Fare ci teewlu bi, di jaajëfal bu baax a baax ñoom ñu fare ci wàllu xarale gi tuuti, Massamba, Ismaïla, ñoom ñëpp, en tout cas du côté de la réalisation comme de la production, et ñoom junior ak ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Am mbégte bu baax ànd ak yéen itam ci émission bu yees yi ñu leen di jox, entretien spécial. Tey ji kañ cee àndal du kenn ku dul ku ngeen xam lool, ku ngeen xàmme lool, waaye nag gëjoon ngeen ko gis temps yi ci média yi. Khalifa rappeur lay wuyoo, di doomu Medina. Gis ngeen ko, mu ngi leen di wan boppam. Khalifa, nuyu naa la bu baax a baax. Tey li nga ma indil.
Waaw, noonu la demee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa lay fay.
Waaleykum salaam, jaajëf.
Alors, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Kullama awqadu naaran lil harbi atfa Allahu. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Alors, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa lay fay nuyoo, di nuyu waa Sénégal set yëpp.
Jaajëf.
Di nuyu askan wi yëpp, di nuyu Sénégalais yëpp ñuy seetaan. Waaw, bismillah.
Bisimilah. Kon nag tàmbali nañ waxtaan bi. Man li ma koy dooree sànq, wax naa ko ci présentation bi. Ay weer, voire même des années, Khalifa, kenn gisatu la ci espace bi. Lan la? Stratégie la wala gars yi nee nañ nag am na ñoo xam te ne nii ay pic la yu ñu lay lancé, nee nañu dañ la commencé jënd de, moo tax nga raar.
Non, demeewul noonu. Alors ku xam communication dëgg dëgg dëgg, xam ni silence ci communication la bokku. Yaa ngi dégg? Waaw, te ñun tey si tey, depuis 2018 ñu ngi génn di wax, ñu ngi xam-xam nañ ñu. Te depuis 2018 dañ yàgg alerter, di sensibiliser askan wi. Te tey si tey yi xew nii yëpp Sénégal, ñun bertuñu. Parce que ñun saa ñun wax nañ fi lu ne, wax nañ fi lu ne, dénoncé nañ injustice, xam nga, sensibiliser nañ, lancé nañ ay alerte depuis 2018 ba léegi. Saa waay xoolal, ñu ngi wax. Te tamit dañ toll jamono boo xamante ni nekkatul jamono wax quoi. Dañu waxante dëgg, li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Jamono jëf la, jamono jëf nañ toll, jamono jëf nax boo si tolloo, askan wi nga xamante ni yàgg nga ko alerter, yàgg nga sensibiliser Sénégalais yi, yàgg nga wax ak jeunes yi ci gox yu fasantikoo biir Ndakaaru Njaay ak si Sénégal. Jamono jëf bu tolloo, dangay maandu, croiser les bras. Boo mënul wàcc si terrain bi jàppale jeunesse bi xeex, nga toog sa rukk lijjanti sa bopp. Est-ce que ay dégg?
Kenn jëndu la.
Waaw, jamais de la vie. Côté boobu noonu, ay côté jënd, man yàgg naa ko wax, dañu ma xam, xam nañ ma. Billahi wallahi wa tallaahi, barki Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass, li may wax bu dul dëgg, Yàlla moo am dara si Baye Niass, Yàlla moo am dara si pays Yàlla bi. Yàlla naa dee nu mu gën a gaawee dem safara. Musuma lekk ñaar dërëmu état. Gis nga bërki démoo Njaay, coronavirus bi ñuy jox artistes yi, xaw ma ay yaa ma gën a xam, ñaar dërëm jotuma ko. Te xoola, newul sax sama xel, te visé wu ma ko, lijjantiwu ma ko. Est-ce que ay dégg? Voilà, musuma lekk ñaar dërëmu état. Te yaa ma gën a xam temps bi ni muy demee. Man su ma neexoon, man bu ma neexoon man kese ma coob ay 10 millions, 20 millions. Est-ce que ay dégg? Voilà. Mais tey si tey, man maa rappeur bi nga xamante nii boo ndee kaamin léegi ma waat ko, te waat naa ko léegi, te amul kenn maanaam si Sénégal wala si àdduna bi ku mën a ñëw wax contraire bi que ni man mus naa lekk ñaar dërëmu état. Jamais de la vie, musuma ko sax, musuma ko bëgg.
Dañ laa joxul wala?
Te ñàkkul ni jot naa am ay proposition.
Waaw, laa bëgg a wax, dañ laa joxul wala dañ
Non, jot naa ay proposition comme ñu bëri. Waaw, Sénégal fii ñëpp xamante nañ.
Xanaa gars yi ñëw nañ ci yow pour jox la xaalis.
Déggoo lu ma la wax? Tey si tey, man su ma neexoon man kase ma lekk ay millions askan bi, mais xoola, gëwma loolu, dunduma ko te bugguma ko. Yaa ngi dégg? Voilà. Man dama diiñ man.
Sonko lu mu la jox? Sonko lu mu
Gore ba xëy dee. Sonko lan la ma jox mooy la?
Loolu lañ bëgg a xam, ndax sa relation yaa ak Sonko lan la?
Non, loolu après nañ si gën a yaatal, incha Allah.
Incha Allah.
Sonko tamit joxuma dara pour dara.
Bëgg mu leer.
Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, man kenn joxuma xaalis. Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, macha Allah, Yàllaa ma yor. Ba pare nax ñu sukkandiku si Yàlla, jël sama lépp teg ko si loxo Yàlla. Lu ma am gaama la sum waay, sant Yàlla. Lu ma amul nax muñ ko. Man loolu laa xam, samay waajur man xoola, loolu laa judd fekk ñuy dund, te si loolu nañ ma tàggat, te si loolu nañ ma yar. Est-ce que ay dégg? Man gaw ma xaalis comme ay xiif nii, tiit nii, business yooyu, man dundu ma yooyu. Man bu ñu ko seqoon nii sax ay xaalis nii, mu commencé am ay action sax, ma beddeeku. Moo tax gars yi seen rap game bi nii, xam nga, rappeur këtt game kanaare yi, bullshit yi, deux pièces yi, ñu si bëri ay defeyaa nañ. Man tey sax xam kan laa respect? Nit dof kii la, mais respect. Maa ngi ñaan Yàlla mu génn si kaso bi mu nekk, Yàlla génne ko fu mu nekk.
Kon ni nga
Karim Xrum Xax, mais respect. Comme tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga, Yàlla may ko liberté.
Ñooñu leen tëjee.
Xam nga lu ma la wax? Am na tamit ay yeneen brûlé yoo xamante ni maanaam ku si mel ni ay Sir Jamal, gars yi maa ngi di bëggee. Est-ce que ma la wax nii? Waaw, man tey say ñooñu laay respecté. Mais Kanaara këtt geen nga xamante ni dañuy bàyyi maanaam, xam nga, ba askan bi jug, ba ñu xamante ni lii instant yi volonté populaire la, xam nga, ñuy doog a jug di mubboo askan wi. Man du ma mubboo askan, man dëgg laay dund, Yàlla rek a tax. Est-ce que yaa ngi dégg? Man bu askan bi yëpp saawaay xola dem far si fen wala askan bi ñu koy nelawal si dara, man ma gis lii xam ni lii dëgg la, damay génn wax dëgg boobu, dénoncé ko. Te def naa ko ñaata yoon, ñaata yoon laa génn di wax dëgg te Yàlla rek a tax, ñu may saaga, di ma dëkkal fu ma dëkkul. Est-ce que yaa ngi dégg? Lépp ma xam ni lii mooy dëgg, mu leer ma avec conviction, avec certitude, ma xam ni lii mooy dëgg, ma ngoy si te Yàlla rek a tax. Mais alhamdulilah, macha Allah, fen bu jëlee ascenseur dem yoonam, yàgg-yàgg escalier day jël gaan ma la sum waay yoonam, bu àggee lépp leer nañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Fan yii nii yëpp sama absence, fu ma dugg si askan wi.
Waaw, c'est ça.
Même wax nañ may wax ay foo nekk, xam nga dañ la soxla, ñëwaatal. Gaa yëpp maa leen di bëggee.
Dëkk bi kat da doon tar.
di leen Respecté. Macha Allah, Alhamdulilah, askan wi fu ma dugg ñëpp ñu ngi may jox sama cër ak sama wàccuwaay, di ma respecté, di ma show love, ma leen di bëggee ñoom ñëpp tamit, jox leen seen wàccuwaay.
Ñu bëggoon la dégg.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mooy li ma la wax, ñoom ñëpp ku ma si wax loolu laa lay tontu leen gaan jamono jëf nañ toll. Yaa ngi dégg? Ndax askan wi yëpp jëf, est-ce que amatul lu ñuy wax la ñuy wax, di wax, di wax, di waxaat. Ma xam lu ma gëm.
Voilà.
Wax benn yoon, jëf cent, ma loolu laa gëm man. Yaa ngi dégg? Mais pas génn chaque jour di wax, di wax, di wax pour lan? Tamit am nañ suñu vie, am na ñu bëggal suñu bopp, am na si yeneen ñuy dox, am na ñuy lijjanti. Xam nga voilà, tey say ay kilifa nañ, duñu ay clochard nii, ay vaurien. Est-ce que ay dégg? Voilà, ay nante nañ fii si temps bi, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi.
Khalifa.
Maîtriser réew mi. Mais tey si tey mooy li ma lay wax, ma ne la askan wi si boppam, man tooguma nii gaan benn événement xew ma mubboo. Non, non, ma mubboo askan wi, jamais de la vie. Man dama yàgg wax, mais bëri na gaan, mooy li ma la wax, jamono yi passé gaan ma la sumwaay bu soulèvement populaire amee, yenn artistes yi nga xamante ni nii xëy na Maanaam waaye boy ba si ñu xam, booy ñaata rappeur ñoo fi jug dem palais?
Kon daa am ñu def Kenn xamu leen. Waaw, am nañu demoon palais.
Voilà, ñaata rappeur ñoo demoon palais te bu mujj bi nii sax demuñu palais? Ñaata rappeur ñoo génnoon di joxe ay message, askan wi di leen saaga, ñu bàyyi ba bërki démoo njaay ñu mubboo askan wi, génn naan dañuy ànd ak seen ay cinq booy. Xam lu ma la wax nii, waaxu gars yi filmer leen, ñu naan ay booy tous ñun duñ mubboo askan wi de. Baye Fall, ñun dëgg la ñuy dund.
D'accord.
Ñun xaaruñu benn événement am ñu ñëw nii gaan jéem a gëlëmal askan wi, mubboo askan wi, jamais de la vie. Te xoola, musuñu coob ñaar dërëmu état, set wecc.
D'accord.
Barki alxuraan, incorruptible, kenn musuñu jënd, kenn mënuñu jënd.
Kenn mënu leen jënd.
Noonu la
Mais réew mi ni muy toll nii, yaa ngi wax ne waxoot ngeen ko.
Waaw.
Mais kon dara bettu leen ci. Léegi instant bi fi ñu jëm nii, baa du ñu jëm ci kaw, ndax déjà yaa gouverneur nee na moom meeting investiture du fi amee. Ousmane Sonko di wax ne nañ def concert casserole encore une fois de plus. Yow tamit rouge bi ñu gis ne, wala rouge bi nga sol nii, du looloo ko waral?
Looloo ko waral effectivement. Du gis nga ko, maa ngi nii rouge, vert, jaune, rouge, tout rouge gaa ma la sum waa ji.
Ñaata lii nga takk?
Ousmane Sonko rek laay topp. Est-ce que yaa ngi dégg? Te Ousmane Sonko boo gisee ma koy topp, Ousmane Sonko saa man dama gis sama bopp si moom.
Waaw, lan moo tax nga topp
Ousmane Sonko jeune la. Man Ousmane Sonko tey say même bu ma magee sax mënu ma jur. Yaa ngi dégg? Waaw, xëy na man na ma grand frère. Tey si tey Ousmane Sonko, macha Allah, alhamdulilah. Depuis bu yàgg nax, yàgg naa ko gëm, yàgg di ko topp, yàgg di ko respect. Waaw, ndax la jubam.
Loo gis ci moom, loo gisul ci ñeneen?
Maa ma ñëw rek. Ndax jubam à la base, jubam mu nekkoon saawaay di liggéey si administration. Gis ngeen administration Sénégal fii nu mu demee. Da ngay gis boy bu si def un an yor gàllem, yor ay otoom, takk ay jeegam, du dëgg? Waaw, Ousmane Sonko gaan def plus de 15 ans, état teg ko choc, musuñu génnee ñaar dërëm bu mu sàccal sénégalais yi. Ba pare si preuve mu liggéeyal Sénégal, dugal si keesu sénégalais yi ay milliards, ay milliers de milliards. Kooku booy askanu Sénégal amul fayam. Est-ce que ay dégg? Tey say man boo gisoon Ousmane Sonko sax ay jamono mus naa génn wax maanaam di dal si Ousmane Sonko, parce que xamul tax. Jamono boobu noonu piège mu dugg nii yi nga xamante ni maanaam les politiciens ñoo ko daan téye di ko mubboo. Piège yi man nii laa ko doon gisee nii jaratan nii barki Bañas, parce que xamul tax système yi bokkul. Mu dafa ñëw laaj, dafa ñëw woote anti système. Ñee nax ñoom ñooy système bi, maanaam ñoom ay tubaab yu ñuul lañ. Xam lu ma la wax? Ñoom tey say maam seen bànneexu bakkan moo leen dugal ci politique, seen intérêt bopp kase ak seen intérêt njaboot. Seen intérêt bopp jaral na leen sax bu laajoon ñu sacrifier seen njaboot ñu def ko ndax seen bànneexu bakkan. Est-ce que ay dégg? Ousmane Sonko melul noonu. Baye Fall, sa ordonnance su jabar nga téye ko, amoo loo koy jëndee, matul 20 000 francs, ñu lay proposer ay milliards corruption, ngay non du ma lekk riba.
Dañ waxante dëgg. Kooku à la base jullit la. Te tey si tey tamit newoon naa la maanaam bu ñëkkoon li ma daan wax si moom bañ mu dugg si piège bii nii. Boo waxee malheureusement tamit gars yi bëri fii nii tamit duñ comprendre, duñ dégloo xel. Da ngay wax si Ousmane Sonko la ñu génn attaqué la. Am benn jamono boo xamante ni nii saa waay ay affaire de guerre yi nii, parce que xam nga lekk àdduna lépp mentalité la, xelu xale. Waaw, ak si politique bi nii maam man boo ma waxee dara yow lu ñagas, man du ma fayu si yow parce que yow kenn xamula sa baay laay fayu. Esprit boobu laa doon demee. Est-ce que ay dégg? Moo tax sax xëy na mun ngeen gis si internet bi benn vidéo boo xamante ni dama doon dal si Ousmane Sonko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Mu jural la critique yu bëri.
Waaw, mais boobu jamono yooyu ay 2019, 2020, parce que boobu si la doon dem si Ablaye Wade. Affaire boobu noonu nax man ma ñaawlu ko parce que xam naa ne Ablaye Wade gëmul booy bi, ndax bu ko gëmoon jàppale ko si présidentielle 2019 bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu laa doon ñaawlu di dénoncer. Booy attaqué ma, booy ma attaqué nax man tamit may leen man boo leen ma songee yéen kenn xamu leen. Esprit boobu laa doon demee, mentalité maanaam con boobu noonu. Xam lu ma la wax, yëfu xale.
Nga tontu quoi.
Déggoo lu ma la wax, jamono yooyu noonu. Jamono yooyu noonu. Après ñaar ñoo ñëw taxaw pour walla ni maanaam dëgg rek. Sama gars yi ay ñoom nit dof, mais respect ak ay yeneen responsable da ma def si ñama bul topp booy. Yaa ngi dégg? Continuer say combat ak say yi ngay dénoncer ak sa yoon. Beneen côté tamit amoon naa ay proposition, su ma toppoon proposition yooyu, topp sama bànneexu baxen, kon tey nii xëy na nekk naa benn Californie wala benn exemple Kouramaki. Est-ce que ay dégg? Di encaisser full dos. Mais loolu xoolal du ma ko def. Man du ma ñëw nii attaquer nit di song nit parce que nga la fay xaalis, jamais de la vie. Man ba si ñi ma doon wax nii di dénoncer sax, dama gis maanaam yi ñu daan def, ma xam ñii fu ñu jëm, ma xam ni ñii ay faux nañ, ma leen di dénoncer.
Dañuy encaissé.
Man ku ma kan si?
Ñoom Kaliphone.
Non, loolu moom saa waay.
Maanaam dama xamul moo tax dama dégg.
Non, man tey say maanaam askan wi may waxal, xam lu ma la Kaliphone tey say maanaam xamante nañ. Waaw, moom xam na ma, man xam naa ko. Yaa ngi dégg? Noonu la demee. Tey li muy géem ak li muy dund moom la concerné. Fi askan wi bët bu mu koy xoolee ak fi mu ko teg moom la concerné. Mais man exemple laa lay jox. Su ma la nee mel ni benn Kaliphone, mooy maanaam comme Kaliphone ni muy attaqué Ousmane Sonko et cetera.
D'accord, loolu laa bëggoon mu leer.
Voilà, tey si tey mooy li ma la wax, may la man ñëpp ñu ma jot a attaqué nekkul par soxor, iñaan wala réew. Non, damay wax di dénoncer maanaam yi ñuy def xëy na si wàllu hypocrisie wala maanaam teg xel ak mubboo business yooyu noonu yëpp, tricherie, xam nga yooyu laa doon dénoncer. Man lu ma wax Baye Fall daa fekk ni xam nga loo xamante ni lu ma gis la, am certitude, ma koy dénoncer. Mais pas nit ki la preuve. Su ma dénoncer li ma jot a wax si ñëpp gis nañ ko, fan lay mujj après? Ay génn naan maa ay baal ñu ñoo xam nga ñoo juumoon suñu yëgoon et cetera, xam nga, parce que dëgg moo mel noonu. Baye Fall, ñun dëgg nañuy dund te Yàlla rek a tax.
Mais
yaa ngi dégg? Léegi Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ma daaneel foofu. Ma jot a ubbi ay xam nga ay.
Waaw, da nga ubbi yu bëri, da nga ubbi yu bëri Khalifa, da ngay def ndànk rek.
Baaxal laa gaa na ma gëj a.
Da nga gëj a wax quoi Khalifa, yaa ngi laal fii laal fii, dafa ndànk rek.
Ma la suma waa ji.
Aja yeggalil.
Ousmane Sonko maanaam ay jamono comme jamono yi ma la doon wax nii ndeysaan, xam nga bu xawee def erreur ma xam ni kii fu muy dugg baaxul, ma génn wax.
Ko cee génn.
Xam nga jamono yooyu noonu yi xëy na yu bëri trahison yi ne xam nga nañ ko doon bañal quoi, xam nga. Waaw, mais dem nañ ba benn jamono man xanaa xamoo man su doon sama sago man Ousmane Sonko sax du bokk Yewwi Askan Wi. Parce que man Yewwi Askan Wi man xoola man gëw ma ko woon de, du ma la nëbb de. Yewwi Askan Wi élection locale jàppale wu ma Yewwi Askan Wi, législative jàppale wu ma Yewwi Askan Wi, parce que mu booy man moo ma doon metti. Waaw, man xam lu ma yàgg gëm Ousmane Sonko même bu demeewul woon coalition jot na sax mu teg coalition boo xamante ni xam nga coalition boobu lay àndal, mais loolu xëy na leneen la.
Kon nii jàpp nga ne dafa war a génn Yewwi Askan Wi.
Non, mais tey si tey mooy li ma la wax, tey si tey moom, tey si tey moom carte gi moom leneen la. Carte gi léegi nekkatul sax ay Yewwi Askan Wi lii, carte gi xam nga lan la.
Carte gi lan la?
Ah, président Ousmane Sonko loolu lañ wax. Askanu Sénégal moo bëgg loolu, c'est-à-dire instant bi Sénégal fu mu toll nii nekkatul sax ay affaire de politique, ay parti bi. Non.
Mais nguur gi nee na du bokk de.
Waaw, mais nguur gi tey see mooy li ma la wax, mooy la loolu tamit ah.
Yow yaakaar
boo ne man lu ma gëm man.
Waaw.
Man sama gëm-gëm man. Sama gëm-gëm lu ma gëm dëgg dëgg dëgg.
Loolu laa bëgg a xam.
Baye Fall. Yow mos nga gis géej, yow xam nga géej.
Géej nu mu toll.
Gis nga géej.
Waaw.
Yow gis nga géej bu amul ndox.
Moom mosuma ko gis. Géej dell ak ndox.
Mos nga gis Mos nga gis ceebu jën bu amul jën wala ceeb?
Waaw. Kon nekkatul ceebu jën.
Voilà, Mus nga gis gars man la sum waay loo munti laal.
Léegi li ngay wax
Pinton pinton bu amul thon wala amul pain.
Léegi loolu.
Est-ce que mus nga ko gis?
Non, mosuma ko.
Voilà, man loolu laa gëm.
Léegi li ngay wax nii lan la, ban rapport la?
Maam tey say mooy lii budbudi si askan wi fépp lekk. Mooy xama la mooy budbudi.
La mooy
Sénégalais yi ñii naan élection bu Ousmane Sonko bokkul du am, ñii naan la élection day am par la force te Ousmane Sonko day bokk par la force. Loolu la ngay dégg si sénégalais yëpp. Ah, man de saa loolu laay dégg fépp fu ma munti dugg, fépp si temps bi.
Loolu nga gëm.
Waaw, surtout jeunesse bi nii, booy Sénégal fii jeunesse bi plus de 75 %.
Mais gars yi bu ñu ñëwoon rek benn jour ne dañuy jëli ji Ousmane Sonko, affaire yooyu noonu, kon mooy Ousmane Sonko du bokk de.
Waaw, mais tey say Tey say tamit, tey say loolu leneen la, xam lu ma la wax, mais mooy lu ma la wax, mooy la jeunesse.
Ñoom xalaatuñu loolu.